Lamba ja tas na, mbar ma dem jinaani, soor bare yaa ngi bàkku wi samaani. Ku mën a yeesal diine doon na waaja, tarqiya mbooloo ma tabax jumaa ji. Déglu wax la yow atum juddoom ba, saay nopp ama wasa sin taarix ba.
Kon boobu nga xam ne si nag ñëw na Njaareem, lu baree bari Sëriñ Touba da ko daal di féetale yim daa war a def te jamono jot ko ba mënatu ko, léegi mu bàyyee ko Cheikh Ahmadou Moustapha al Karim. Bokk na ca teertu goo xam ne si doon nañ ko teertu ki ñuy wax Sëriñ Sidiya, bokkut ak moom ak ma ca Ndar, moom la fa Sëriñ Touba yabaloon moom Cheikh Mamadou Moustapha al Karim. Am na sax ay way yoo xam ne si ni Sëriñ Sidiya moom def na ko fa ci Bahrul Kamil, ba Cheikh Moustapha tontu ko moom itam ci way woowu di Bahrul Kamil. Fépp fu mu mas a bëgg a dem te libre toon, Cheikh Moustapha al Karim la fa daa yebal jamono jooju. Cheikh Moustapha daawul nangu yenn responsabilité yi ñu koy def te yëgu ko, ndax boobu xam na ne sëñ bi maanaam ay atam ak responsabilité yi mu yoroon mayu ko mu doon def yenn yi. Am na wenn wàccaay woo xam ne si ni waajaloon na ko, am yu mu doon seet, maanaam am na bés Sëriñ Touba des bunt bi ci lu mel ni ak satala, woo Cheikh Moustapha ne ko tàllal ma ko, jox ma ko. Cheikh Moustapha bi mu ko yëkkatee gis ne buntu baa ngi ubbeeku, mu tegaat ko fi dem wuti laneen lu mu ko dese ba bunt bi du dem, mu door koo jottali satala googee. Sëriñ Touba ne ko lan moo tax bunt bi topp la, ndax moom loolu doon seet ne ko lu tax bunt bi ubbeekuwut. Mu ne ko bi ma yëkkatee satala gi bunt bi nar a ubbeeku, damaa wuti dara lu ma ko dese ba bunt bi mën a desu, ma door a jël satala gi jox la ko. Mu ne ko ak sa Moustapha, mbir mu nekk bala nga ko faa jëlee wutal la ko fa mën a wuutu door koo jël. Kon loolu ab junj la ci ne maanaam na ko bëgg wax ne ko maanaam yaa may wuutu ci waxin ak yeneen ak yeneen yu bari. Dem gi nga xam ne seen Sëñ Tuubaa demoon na ko Dakar te jamono yooyu tubaab bi colonial si woowoon ko fa ci 1902 22, maanaam bi muy dem Cheikh Moustapha daa ànd ak moom ci saxaar gi. Bi ñu yeggee Thiès wàcc nañ fa, Sëñ Tuubaa foofe mu wàccoon Cheikh Moustapha da ko jënd ngir barkeeloo ko, mooy kër Cheikh Moustapha gii ci Thiès ñu koy wax Touba Thiès, nga xam ne mooy kër Soxna Bintu Mbàkke doom. Kër googu li taxoon kon Cheikh Moustapha jënd ko mooy wàcc gu fa Sëñ Touba wàccoon. Biñ demee Ndakaaru it fi mu daa ñu dalal ko ci kër Santhiam, Sëñ Touba bu mosaa xëy day génn di féexlu foofu, wala boog muy dem am foo xam dafay jullee ka dafa jàng, muy fii ñuy wax kër di foncé, muy kër sëñ bi. Kër sëñ bi nekkutoon kër goo xam ne dañ ko mayoon sëñ bi wala dañ ko mayoon Cheikh Moustapha. Déedéet, Cheikh sëñ Touba bi mu ñëwee Ndar, bi mu ñëwee Touba wala boog bi mu ñëwee Dakar ñu woo ko fa ci 1922, kër Santhiam gi ñu ko dalaloon dafa daa jógee di dem foofu bu yoor yoore di fa jàng ka julli. Loolee tax Cheikh Moustapha dem ca suuf soosee waxaale ko ba jënd ko ci xaalisu boppam. Léegi moom la ñuy wax nag kër sëñ bi, nga xam ne mën nañ ne ñu baree bare bare ci milliardaires yi nekk wala millionnaires yi nekk ci Sénégal, foofe ci kër sëñ bi fa lañ tàmbalee seen liggéey. Ndax Cheikh Moustapha bi mu ko jëndee da koo def muy kër goo xam ne ni ab dalukaay la, ku ñëw di fa nekk dara du la fa war. Ba léegi nii kër sëñ bi mi ngi dund, état yu bare bu ñu fa jaaree jiim nañ ci lu nekk ngir bëgg ko faa jëlee, ndax naan dañ fay jaay ay pharmacie yu jeex ak garab yu jeex ak lu ne ñu jiim ko ca, waaye ba tey kër sëñ bi ma ngi fa di doon ndimbal loo xam ne si ni ab daluwaay la. Ba jamono ji mu nekk ci loxol sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Mbacke Madina. Kon kër sëñ ba lañ naan kër sëñ ba lépp kër Cheikh Moustapha la, maanaam moo ko jëndoon def ko dal, waaye du kër sëñ Touba, du kër keneen. Kër sëñ Touba la, ndax kër sëñ Moustapha kër sëñ Touba la, waaye ci leeral noonu la demee. Nekki noonu it sëñ Touba maanaam Cheikh Moustapha mos na ko indil addiyee 1000, te loola booba jafe na lool. Maanaam ba mu ne ko jox ma, ba mu ne ko def naa ci lettre bi addiyee joo xam ne si ni mu nga tolloog la ca suuratul Xadr, te mooy boo jàngee inaa anzalnaa ba ca jeexal nga alf sahrin googee moom la ca doon junj, booba junni jafe na lool. Kon loolu mën nañ ne mooy responsabilité yi nga xam ne si ni Cheikh Moustapha jëloon na ko ci dundu Sëriñ Touba, maanaam di waajuram. Ci loolu nag bi ñu demee ba ci 1927 mën nañ ne ci la fi Sëriñ Touba bàyyi ko, maanaam wàcc ab liggéey. Kon mën nañ ne ci gaawu 6 fan ci weeru Muharram Sëriñ Touba dafa woo, maanaam dafa julli ba noppi woote ab jataay, def xutba boobu nga xam ne si ni mooy xutba bu siiw bi ñuy wax xutba wam sasin, mooy 1346 gerte gàddaay gi. Mu jullee takkusaan ba noppi Dafa laajte ne ñaata fan tey la, ñaata fan ci weer wi? Ñu ne ko tey ji la 6 fan. Mu daal di digle ne nañ amuk dal te bàyyi dugg beeg génn bi, maanaam lu feeg gàmmu ga. Daal di def ab discours soññe ne na ngeen di jaamu Yàlla, di topp ndigalam yi, bàyyi teram yi. Na ngeen jàngi ba xam lu ndigal yi te jëfe ko, jàng it ba xam tere yi bàyyi ko, fonk julli juróom, di saraxeekat ak defi ñaan. Discours bu mel noonu la def, daal di duggaat ci biir ba timis jot, mu génnaat julliwaat timis. Bi mu jullee timis ba noppi nag, ci la wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko jàngal ma njëlbeenu suuratu Baqara. Sëñ Mouhamadou Lamine daal di jàng bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim dalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna wallazina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Mu ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko gaa yu baax yaa ngoogu, gaa yi gëm Yàllaa ngi noonu. Boo leen di misaal, ñu ngi mel ni ab tax wala boog ndab loo xam ne si ni da nga ubbi kaw ga, kaste suuf bi, loo ci def dana ko téye. Xam nga boo jëlee ab bool wala ab tax, ci ñi xam tax, tax mooy yej buñ yej, ab yej boo xam ne da nga ko yett, boo yettee kaw gi, loo ci def dana ko téye bu fekkee yettoo suuf ga. Mu ne ko nit ñu baax ñaangoog, mu nit ñi gëm Yàllaa ngoog. Daal ne ko wéyal. Sëñ Mouhamadou Lamine Diouf daal di tàmbaliwaat: inna lasina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun xatama Allaahu ala quluubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziim. Mu ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko ñi weddi Yàllaa ngoogu, ñoom itam seen misaal ñu ngi mel ni yaj wala ndab loo xam ne si dangaa yett kaw ga, yett suuf si, yett suuf ga, loo ci def dana dugg waaye day jàll, du taxaw. Xam nga ndab boobu bu fekkee kaw ga ak suuf gi lépp lañ, day mel ni baraakol rek, kon loo ci def day daal di tuur. Daal ne ko wéyal. Mu ne wa mina naasi man yaqul amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi mu'minin yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun. Mu ne ko taxawal. Mu taxaw. Mu ne ko naafiq yaa ngoogu, ñoom boo leen di misaal day mel ni yaj wala ndab loo xam ne si ni da nga kaste kaw ga, kaste suuf gi, boo ci defee day rogalaat waaye du dugg bay génn sax, kon day tuur waaye du dugg. Kon ñooñu ñooy naafiq, ñoo sonal ñëpp nag, ndax bu dee ñi gëm Yàlla da nga xam ne ñi gëm nañ, bu dee ñi wedd da nga xam ne ñi wedd nañ, waaye naafiq nag doo xam gëm na, doo xam gëmul. Bu ñu demee ca ñu baax ña ànd ak ñoom, bu ñëwee ci safaan ba it ànd ak ñoom. Kon discours boobu mooy xutbatu wam sa sin Sëñ Tuubaa defoon ko ci gaawu 6 fan ci 1346 ci ati gàddaay gi, dëppoo nag 1927. Jamono jooju nag Sëñ Tuubaa nekkul, Sëñ Moustapha nekkul Njaareem, waaye mi ngi woon Touba Kayal, këram googu moo waxoon ne fa la indi woon Sëñ Mut Si la ñaaxeen. Touba Kayal googu wax nañ ne ci la xëyee benn yor-yor bu dëgg la, nga xam ne dañoo naan café ba dañoo ndékki nañ ba noppi ci bisub dibéer ba di 17 fan yaakaar naa, dibéer, altine, talaata, àllarba, waaw, 17 fan. Daa xëy rek daal di jéggi tabloy tabla mooy li ñuy fi ñuy teg cafetière kaase, daal di mel ni ku jëm ca tookër ba, daal dem jàpp ci lu mel ni ak garab, daal di wax ne man de dama mel ni damaa jaaxle. Sëñ Mor Jàndam Jóob nga xam ne mooy wajuru maam Soxna Loo Jóob ne ko yow Mbàkke, lu lay war a jaaxal? Mu ne ko daa am lu wax ak man de loo xam ne lu ma mas a wax dëgg la. Mu ne ko lan la? Mu ne daa am lu wax ak man ne ma boo amee 40 at kenn duutu la yilif, te fi mu ne nii sama 40 at tegal na aslëf, tegal na doonte 10 fan wala 5 fan, ndax Muharram ma xam ne ca 3 fan ya la gane jamono. Kon bu ñu demee ba ca 17 fan kon am fukk nangam tege na ca ci ay at ci 40am. Mu ne li ma ci jaaxal nag mooy Sëñ Tuubaa nga ci kaw suuf, kon bu fi nekkee fokk ma am kilifa, te kenn nee na moom boo amee 40 at duutu am kilifa. Ci la daal di duggee wataam, am ñu mu àndal, daal di ñëw fii ci Touba, dem ci këram gi nekkoon fii ci Surra, ñu ko daal ñu tuddee woon ko Surra Manra, mu nekkoon kër gu rafet, waaye néegi ñax yu rafet ñoo fa nekkoon. Foofa la fanaan bis booba, daal di fay xëy ca suba ga dem jaar Kellel, suñ kër suñ Maduma Xuréja. Maduma Xuréja ak Lat Joor ñoo bokk wenn way jur wu góor. Maduma Xuréja moo jur soxna Fatma Diop mi way jur sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Bi mu fa demee ñu ne ko daa génn, daa mel ni ko dem tool, ndax ñu wooyee ko, mu ne matu ko, daal di fay jóge jaar Daaru Muxti ñëw ñaaxeen gi nga xam si ni kon fa la def ñaari fanam yooye, ba ca talaata ja mu door faa jóge xëya jaar Gaawaan Ca maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta daal ne sama taaw bu baax ba da ñëw na ngan nga ma daa wax, kon tey jii dama koy defal. Waaye Cheikh Moustapha xamal ko ne ko damaa nekk ci yitte, mënumaa yendu, damay dem. Maam Cheikh Anta daal di koy jox ak baa ak teraanga yi nga xam ne bu toogoon moom la koy ganale. Cheikh Moustapha daal dafay jógee daal di ñëw yegg si njaareem ci waxtu yu ñuy waaj julli takkusaan, kon ci talaata ji, kon di 19 fan ci talaata ja moo dee kon 19 fan. Kon bi mu ñëwee ba toog ci këram gii ma la waxoon ne la mooy kër Cheikh Moustapha Mouhamed gi tey, ñu daal di koy fekk sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ak sëñ Makhtar Sylla, xamal ko ne ko ku baax ki day fan yi daa mel ni gëj naa yëngatu. Mun leen waaw baax na ca tey ga. Bañ demee ba julliwaat timis ñu dellusiwaat waxaat ko ko, mun leen waaw baax na. Waaye bañ demee nag ba safax si maase, mooy marax gi maase, nga xam ne guddi na, ci la wooye kon sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moomu ak sëñ Abdoulaye Diop Lewna ak sëñ Cheikh Xëri Jang ak sëñ Makhtar Sylla ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, wax naa ko, ñoom juróom kon ñoo ànd. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Makhtar Sylla mi nga xam ne ñoo xam fi sëñ bi nekk, ñoom ñoo jiitu kon daal di wan Cheikh Moustapha fa ku baax ki nekk. Biñ demee ba bëgg a yegg, Cheikh Moustapha dafa wax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Makhtar Sylla ne leen yegg leen, moom daal di taxaw di leen xaar. Cheikh Moustapha dafa taxaw di leen xaar, wax ñaar ñooñu leen yegg leen, ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Tuubaa da ko waxoon ne fu ma nekk rek yow mën nga ma faa fekk. Cheikh Moustapha taxaw, ñoom ñaar ñu dem, kon sëñ Makhtar Sylla yor ab làmp. Biñ demee ba yegg ci néeg bi sëñ bi nekk, gis nañ li xew, waaye ñoom ñaar kenn ku ne taxaw di xool sa morom, ñi mu ñoo wax. Sëñ Makhtar Sylla làmb daj sëriñ bi. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daal di ne Makhtar Sylla, sëñ Makhtar Sylla jox ma làmp bi. Sëñ Makhtar nu ngu ko jox, ne ko làmbal, boo làmbee da nga daj. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daal di làmb ba daj jëmmi sëñ bi, nuyoo nuyoo nuyoo, kenn waxut. Kon ñoom ñaar ñu daal di jógaat ñëwaat taxaw fi Cheikh Moustapha. Cheikh Moustapha ne lu mu doon, nu ngu ñoo wax. Cheikh Moustapha daal di sëñ Mouhamadou Lamine lu ci sa xalaat? Kon sëñ Mouhamadou Lamine ne ko ah laajal Makhtar. Mu laaj Cheikh sëñ Makhtar Sylla ne ko luy sa xalaat? Mu ne ko xalaat bi kay mi ngi ci yow. Ci la Cheikh Moustapha daal di jiitoo moom, daal di Makhtar Sylla, sëñ Makhtar Sylla jox ma làmp bi. Sëñ Makhtar Sylla jox ko làmp bi, ndax boobu muy sëñ Mouhamadou Lamine Diop sañ na ko gàntu, waaye bu dee sëñ Modou Moustapha moom sañu koo gàntu. Sëñ Modou Moustapha daal di jël làmp bi dem ba ci buntu bi, fekk buntu bi tëjewut, mu daal di puus taal, gis jëmm ku baax ki, mu nuyoo nuyoo, kenn fayu ko. Mu daal di tàmbale ci tànk yi raay ba ca bopp ba wala boog ca dënn ba, daal di ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Daal di jóg ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wool Ahmad Tandaxi. Sëñ Maxtaar sax la daal ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana taxawal fii bu fi jógee. Daal ne sëñ Maxtaar Sylla demal wool ma Mouhamad Tandaxi, mooy naar bi daa nodd ci jàkkay njaarim, jumaay njaarim. Mu daal dem wooyi ko mu ñëw. Cheikh Moustapha ne yéen ñaar ñi waajal leen ku baax def leen liñ ci war def lépp, man ma dem ca kër commandant waxi kooku, bala maa ñëw naa fekk ngeen def liñ ci war def lépp. Cheikh Moustapha daal di ànd ak suñ Balla Coro dem ca kër commandant nga xam ne moo fi représenté woon gouverneur jamono jooju, mu tuddoon Card, daal di ko koy wax. Card daal di wut ab docteur ngir bëgg wóorlu ba xam effectivement am na, ndax koo xam ne si ni fanweeri at ak nangam yor nañ ko bés bu set ñu bëgg a def ci moom lu ko fi jëlee te mënuñu ko, buñ xëyee genn ngoon rek ni leen wàcc na liggéey, ñoom duñ ko mën daal di gëm. Ci la Card àndee ko docteur ak sëñ Balla Coro moom ak Cheikh Moustapha, kon ñu ñëw ci kër gu mag gi, kër gu njaareem gi. Biñ ñëwee Cheikh Moustapha dafa daal di wax sëñ Maxtaar Si ne ko ubbil buntu sawu ba, ñoom ñu jaare fa. Nga xam ne ci buntu sawu ba la Card jaare ak docteur boobu, ñu ñëw ba tiim ku baax ki. Gouverneur safa la mën a gouverneur commandant daal ne docteur bi constaté ko ba xam am na, mu daal di koy constaté ba ne am na, daal di bind certificat bi, li ñu bind li ñuy wax certificat de décès. Ci la Cheikh Moustapha wax Card nag ne ko dëkkam bii ci penku de di Touba la waxoon ne fa la bëgg ko fa denc bis bu mbir mi amee. Mu ne ko waaw, loolu dana mën a nekk, waaye nag fokk ñu nekk ba suba ma jokkoo ki nga xam ne mooy gouverneur bu mag ba nekk ci Ndar, moom télégramme ko. Cheikh Moustapha ne ko déet, loolu moom du mën a nekk, ndax yëngutu ba muy indi daray àddina jërlu ma ko.
Foofu la tàmbalee wane kon responsabilité ak ñeme gi ñuy wax, ndax ku toll ni commandant représenté fi gouverneur général ak France, nga wax ko ne ko li ngeen def, li nga wax duma ko mën a def, foofu moo ak njëm ak ñeme dëgg-dëgg moo ko mën. Ci la ko commandant ne ko kon baax na, mën nga ko jël yóbbu, man bu ma xëyee kon mën a jàkkaar, mën a jokkoog gouverneur, télégramme ko. Cheikh Moustapha ne sëñ Matar Sylla demal wool ma sëñ Basiiru. Ci la sëñ Matar Sylla dem wooye sëñ Basiiru mu ñëw. Sëriñ Modou Moustapha ne ko demal indi ab wata boo xam ne si danañ ci mën a teg ku baax ki pour yóbbu, ngir yóbbu ko kon Touba. Sëñ Basiiru daal di jëm jël indi wata sëñ Balla Coro, mu nekkoon ab marque de laay ku tudd du Cissé doon ko dawal. Nga ne bi ñëwee ñu ne ko gaareel ci buntu penku bi. Sëñ Maxtaar Sylla nee na bi ñu gaaree ci buntu penku bi, gone yi dañoo tàmbali nekk foofa dafa bari, ndax booba guddee gudd lool. Neen damaa ñëw ne leen fële ci buntu saw ba daa am bagage yu ñu fa war a génne ngir man leen a dàq rek ay bagage am fay booba daa bëgg ñu kii, ndax bëgg nañu wéet ba mën a def li ñuy def. Ñoom ñëpp ñu daal di dem ci sowu. Nee na ñu gaaw def li ñuy def ñun, daal di jël sëñ bi, fekk boobu def nañ ko ci kees ba noppi, daal di koy dugal ci wata boobu. Sëñ Basiiru moo daal di dugg, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana daal di dugg ci ndeyjooram, sëñ Maxtaar Sylla dugg ci càmmooñu sëriñ Basiiru, Ahmad Tàndaxi dugg ci ginnaaw wata bi, Duutu Siise miy dawal daal di dugg. Sëñ Basiiru ne ko fay làmp yi bañ génn te nga wa gaawal bala ñu teel a mën a yegg Tuubaa def li ñuy def bala asamaan a set. Kon noonu lañ def, Duutu Siise daal di fay làmp yi wata yi bañ génn njaareem, mu door a taalaat làmp yi, daal di yokku tànkam bañ yegg si Touba. Bi ñu yegg see Touba ñu ne ko bul jaaree ci yoon wi wiñ miin, waaye jaaree teggil ndax ñu kenn ba ñoo gis. Noonu lañ def ba yegg si fii ñu denc sëñ Touba tey, daal di yeble ci ñi ñu war a yeble ñëpp, yeble ca sëñ Cheikh Maam Cheikh Ibra Fati, sëñ Ablaye Diop leew na moo ko wooyi woon, ñu daal di wooyi dem Gere wooyi sëñ Mbàkke Bousso, dem ci sëñ Daam Abdourahmane Lo Daaru Alimul Xabir woo ko, sëñ Mandumbe, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ak sëñ doomi baayam ja sëñ Baara Gaye. Noonu lañ ko def ba ñu ko war a fekke ñëpp ñu woo leen, waaye ku ko warta fekke rek kenn woowu la. Biñ teewee ba noppi ñu waxtaan ci fan lañ koy denc, ñu waxtaan ba juboo ci fii ñu ko denc tey, nga xam ne diggante ñaari garab ak ab geneen garab a fi ne, comme ñu ne fii day fu mu bëggoon la te daana ko faral di tagg lool, muy fi nga xam ne fii la mujjoon a jullee xiit ci xaama jay sisin, maanaam fii la jullee woon tabaski julleem googee. Kon foofu lañ juboo ci ne nañ ko denc fii, muy fii mu tëdd tey. Wala amee sëñ Mbàkke Buso kon moo ko taxawee, moo ko jullee. Bi mu jullee ba noppi moom moo njëkk a wàcc ci barab bi, fekk waajal nañ ko ba noppi. Ñi ko doon waajal it sëñ Ablaye Diop lew na moo ci njëkk a, moo njëkk a gas. Ñu noppee ku ñu wax sëñ Mahmoudan Jaxate aw ko ba ci sëñ Ibrahima Ndaw, ñoom ñett ñoo doon waajal kër gi. Ni ma waxee bi ñu julee ba noppi kon sëñ Mbàkke Buso ci bopp moo wàcc ci biir ànd ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ñoom ñaar ñoo dugg ci biir. Ñaar ñi nga xam ne ñooy sëñ Ahmad Tandaxi, Mouhamad Tandaxi dinaar boobu ma waxoon, ñoo wàcc, ñoo ko jottali ñaar ñi duggoon. Bi ñu leen ko jottalee ba noppi moom daa wàccaat ci biir ñetti leen moom sëñ Mouhamad Tandaxi moomu. Ñu daal di def la ñu war a def lépp ba niñ koy dencee, ba bi ñuy waaj a noppi julli jot, julli fajar, ñu ne nañ taxaw daal di noddu, maam Thierno jiite julli suba, ñu julli ba noppi door a dem yeggale. Loolu di bind bu rëy, ndax di denc ku toll ni Serigne Touba sam xel di dem julli moom, loolu day wane ne mission Serigne Touba yegg na, ndax lam defoon ci ñoom kon maanaam mi ngi ci ñoom. Ndax kenn ci ñun ñii rek booy denc sa doom ji gën a ndaw sax ba julli jot sa xel du dem ci julli, waaye da nga ànd bu mën pee fay. Kon nag ku toll ni Serigne Touba ñu koy denc sam xel dem ci julli, kon ñooñu ànd nañu ak seen sago, waaye maanaam diine ja Serigne Touba doon def ci ñoom maanaam yegg na sëkk, mat na sëkk sëkk. Nga xam ne kon lu jiitu asamaan di set wicc wicc denc nañ sëñ bi ba mu noppi, waaye wëral nañ ko loo xam ne si ni def na bunt buñ koy tëjee ko tëjji. Waaw, wëral nañ ko ba mu daj kapp lu jiitu asamaan di set wicc, ñu jógewaat fi dellu njaareem te kenn ku dëkk Touba yóbbu leen. Biñ delloo njaareem nag La maam Ceerno door dajale njaboot gépp nag wax leen xew-xew bi. Sëñ moom Lamine Diop Dagana wax na ca Irwaa na nee na bul laaj la xew njaareem keroog, la nga ko mën a méngaleel rek mooy la ma xewoon Makkatal Mukarrama ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcce liggéey. Njaareem koñ bu ko dégg rek jot li ko ba ca des yoox yi mel ni kenn waxu sa morom. Kon lii bokk na ci li nga xam ne si ni mooy responsabilité bi sëñ Modou Moustapha njëkk a def ginnaaw Sëriñ Touba, te moo jagal lépp nag. Bu loolu esegoon rek léppay eseg, ndax Sëriñ Touba dafa waxoon Cheikh Moustapha ak Sëñ Fall ne leen bu ngeen ma yóbboo Touba te xaddamut dey, danaa leen jalal ci seen pegg ndajoor bi càmmoñ bi loo xam ne seen ndajoor du ko mën a jeexal, mooy lu ngeen bëgg rek da ngeen ko am. Waaye su ngeen sàgganee ba loolu amul dee da ngeen ma yàkkamte fekk si, ndax amul dara lu ngeen tàmbali muy yegg. Kon mën nañ ne jëf jooju loo gis yoonu murid réalisé ko tey mi ngi mën a amee ci ginnaaw bu loolu amee. Bu loolu amutoon rek li ñu réalisé lépp beneen benn du ci amaat. Kon bis boobu wala jëf jooju lu jar màggal la. Bu doon dem sëñ bi maanaam jëmmi histoire bi rek dafa jar màggal, ndax bu ñu doon màggal bis bi sëñ bi wàcc bi liggéey, kon altine sëñ bi altine la wàcc di 18 fan, waaye ca guddi 20 ga lañ ko denc. Kon jëmmi indi gi ko sëñ Modou Moustapha indi Touba la ñuy màggal, waaye màggalul wàccu liggéey bi sëñ Touba, te bu doon loolu it jar na ko waaw. Kon
Lamba ja tas na mbar ma dem jinaani soor bare yaa ngi bàkku wi samaani ku mën a yeesal diine doon na waaja tarqiya mbooloo ma tabax jumaa ji. Déglu wax la yow atum juddoom ba saay na fo ama wasa sin taarix ba